Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata mustaqim, sirata lazina an'amta alayhim, xayri maxlubi alayhim wala daalin. Amin. Barke Sëriñ Tuubaa, barke Maam Cheikh Ibra Fall. Jataay bii day jataay boo xam ne bii day jataayu ndigal.
Ñu teewlu, dañuy waxtaan, nañ teewlu waxtaan wi.
Ndigal nag daa bokkut ak coobare. Ndigal nag moo ñu indi fii dëkk bu ñuy wax Kër Masamba Antumaan, digganteem ak Xuru Mbàkke ay dëkk fi dox, mooy Njaayeen, Xuru Mbàkke ak Kër Masamba. Dëkk yi nga xam ne ñoo jaar ci diggante yi mooy Nja ak Njaayeen. Nga ñëw Kër Masamba Antumaan, boo fi génnee yaa ngi teg dëkk bu ñuy wax Kër Ñang, jàll Ñaaxeen wuti Ngay. Tund woowu fi lan bokk. Ngay mooy communauté rurale bi. Fii ñu toog nag di pàkk boo xam ne bii pàkk la boo xam ne pàkkam ndigal la. Ndigal ak coobare nag daa bokkut. Sëriñ ma Antumaan Gajaga, sëñ Masamba Antumaan Gajaga moo ko sanc, gor ko, ne fi. Ba mu demee nag ba soxla wéttal bu ko wéttali, te jamono demee wutal noonu, te Cheikh Ibra doon jëwriñam, mu dem ba ca moom yëgal ko ko. Cheikh Ibra ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke Faal, mu ne ko demal, dinaa la wutal wéttaayu dëkk ba ak léemuwaayu dëkk ba. Booba sunu maam mi nga xam ne moom lan taxa, moom moo ñu taxa teew fii, di Ismaïla Thiam, bokkoon ci góor Yàlla ya. Cheikh Ibrahima ràññee woon ko ci yoon wi, mu naan ci def lu ne, di ci jëfee nu ne. Cheikh Ibrahima moomee moo yónnee ci Ismaïla Thiam ca Ñaama. Ñaamaa nga ca ginnaaw Khombole, lang ak ndimbu ak jol ak mbuloxteen. Ba fa maam Ismaïla Thiam jógee ñëw ci maam Cheikh Ibra Fall, la ko wax ne ko demal fekki Masamba Antumaan Gajaga ca kër Masamba, doon lim waaye dëkk bi, doon wettilu dëkk ba. Loolu moo fi indi sun maam. Bi mu ñëwee nag it ba toor fi diir bi mu fi war a toog, ba saa borom ñëw ak coobareem, Yàlla jële ko fi. Ñu dem yëgali ko maam Cheikh, mu wax ne Ismaïla day foofee mu tëdd, foofee mu ne mooy lii mooy dëkk ba, mooy wetul dëkk ba, nan ko fa denc. Ëllëg yomal xaam lu sant Caam fay lay añale, te ci góor Yàlla la bokk. Kon njabootu Ismaïla Caam ñoo fi daje tey jii di ko màggal. Màggal gi nag dana wax ne amutub jàpp, waaye am na jàpp, ndax ki ko sosoon dafa wax ne saa yoon ka Kazu Rajab bee ajuma ju ci njëkk ja ca tegu di ñaareel ajuma, nan ko jàpp di ko daje fii, jàng fi xasaayid, tudd fi Yàlla, def fi ay salaatu ala nabi, wàcc fi alxuraan, añ, sant mboole bi, gërëm leen, dellu woon. Ismaïla moom mii nag day mbokkam ñëpp, ndax mboolem loo xam ne sant nga Caam Mbaa nga sant Jong, mbaa nga sant Wadd, mbaa nga sant Bitey, mbaa nga sant Aaj, ñëpp ci njabootam lañu. Fu la neex nga teg fa loxo rek ci bokk yooyu. Ñooñu la Ismaïla jaboote, mooy maami ñëpp. Dim ñeeño boo xam ne bii lu ne Cheikh Fall defal na ko, wane ko ba mu ne fàng nag te doot soolu mukk nag. Kon njaboot ak Isma leen si maam Cheikh Fall defal doy na leen sëkk, ba moo tax ba seen dara génnul maam Cheikh Fall. Li njaboot gi yaatu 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 yaatu, koo ci woo guddi wala xaaju guddi wala bëccëg, Fall rek la lay wuyoo, ndax foofu leen sun maam nampale na. Sun bàyyi ci la judd, nun ñii ci lañ judd, ci la ñu màgg, ci lañ fas yéenee dee. Loolu nag moo waral lan jataay bi tey jii ñu wàcc fi tey jii, daje fi ci àjjuma ji, den fi wàcc ay kaamil, jàng fi alxuraan, jàng fi xasaayit, tudd fi Yàlla, def fi ay salaatu ala nabi yu bari, mboolem bi teew fi. Kon ñu ngi sant taalibi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di sant bokki dëkk bi ak bokki tund wi, bàyyiwuñu kenn. Di sant ñi nga xam ne nag ñoo séq yëf yi te bokk mel ne maam, ñi teew ak ñi teewut, ñi teewut ñu ne teewaale nan ñi nga xam ne ñi teew teewaale nan ñi nga xam ne ñoo teewut, ndax du caage nag leen lu ne nga mën ko, waaye na leen leere daal ki tëdd fii mboolem askanu Njongeen, askanu Caameen, askanu Njumeen, askanu Wadd, askanu Bitey, askanu Aaj, ñëpp mooy seen maam. Ñooñu rek fi bokk daje teew fi tey guddi ak bëccëg. Kon ñu ngi ñaan Yàlla bu baax, Yàlla na fi teewaat déwén te déwén dàqal ñu ren. Aaju fi waay andi Yàlla na ko Yàlla saafara, ku wéradi gu fi waay andi Yàlla na ko Yàlla wéral, ñàkk gu fi waay andi Yàlla na ko Yàlla defal ab am, ku fi am soxla Yàlla na faj, Yàlla faj aajo yi, ñi teew ak ñi teewut ak ñi sore ak ñi jege. Di sant nag gone yi nga xam ne saa su ne ñooy jàmbaar yi fàkk tëdd yi nga xam ne ñoom ndigal rek la ñuy diglu. Sëñ Amdi Xadi daa wax naan ndigal li saa yu jógee rek njariñ jóg na. Kon nag li nga xam ne moo xam mooy ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, xam ne lii daal fas nañ ko yéene def bay ñaan dema dema dem bay màggat ak moom suñuy doom di ko def, ñuy dema dem bay màggat ak moom suñuy sët di ko def, muy di daje fii ci dëkk bi, ci pàkk bii, di fi def ndigalal maam Cheikh Fall, moom rek la. Daara yii nga xam ne ñoo fi nekk day waa kër maam Cheikh Fall rek la. Waa kër sëñ Aziz Fall samp nañ fi daara, waa kër sëñ Modou Ablaye Fall samp nañ fi daara. Sëñ Modou Ablaye nag mas naa wax ne ñëw mu fi ngir xëccoo suuf wala mooy xëccooy tool, dama fee ñëw ngir barke bi fi maam Cheikh Fall def, ma di ko fi dabu si. Waaye saa yu ngeen soxlaa seen suuf rek, bisab kër du ma ko yendoo. Kon loolee mooy barke boobu fi maam sëñ Modou Ablaye doon sàkku si nun ñi, moo ne fi bay, moom lañ fi sàkku tey, moom lañ fi sàkku ëllëg. Yàlla sax te yàgg. Sëñ Mbacke Gadiaga, ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm. Mooy borom dëkk bi, moom lañ fi fekk si, mooy sun mag ñu bokk bàyyi, mu yaatal nu, dalal nu. Waaye sun maam moo fi, moom la fi maam Cheikh Fall indi woon, mu fekk fi maamam. Maamam wax ko, maamam Mbacke Gadiaga wax sun maam ne ko tàmbaleel ci penku bi, ci saw bi jëm penku, ma tàmbalee ci saw bi, ma tàmbalee ci penku bi jëm saw. Kon loolu mooy li ñu fi indi, ñu ne fi. Sun maam nag moo fi tëdd ak sun baay ak i taalibeem yi ànd nag moom démb ak bëkk démb. Ñu ngi sant ñëpp nag, di ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp. Sëñ Isma, ñoo ngi lay sant di la gërëm, ndax sun baay Abdou Ada Thiam moom sëñ Amdi Khady Fall moom sëñ Assane moo sampat bis bii, ñëwoon doon sàkk fi ma baayam fi mu tëdd, mu ñëw doon ko dabu si sàkkal koy bis, ñu di ko màggal, di takk ay saret di fi ñëw, di fi togg ci nel sombi mbaa fi togg ci nel laax. Tey ji dem nanoo dem a dem dem ba ay mbanaa fi ñor. Te it na ko sëñ Amdi Khady bëggee woon noonu lañ koy defee, ay berne lañ koy defar, togg nu ceeb, toggu lu ay berne la ñuy def, yàpp ak pomme de terre, jàng alxuraan, naan boisson, naan ataaya, naanam soow ak njar, te lépp barke bi Ismaayil rek ko waral.
Fii nag demal na ba gent, waaye demal na ba dekkiwaat, ba kenn ku ne xam ne dekkiwaat na, ndax ndox maa ngi nii de walangaan ci digg dëkk bi, lamp yaa ngi nii tim barab bi, te fii demal na ba kenn dëkkatu fi woon. Kon wàllu yi fu mu tëdd fu ne, bu yàggee ba yàgg rek daañu xam njariñam tey ak ëllëg. Ñoo ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaan ci barkeb sëñ Ismaïla Thiam, barkeb maam Cheikh Fall mi ko fi dël, barkeb sangu su baax si fi teew. Yal na leen Yàlla guddal seen i fan te yokk seen i wërsëg. Di ñaanal nag Sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall, xalif général de Baye Fall. Waaye nag ñu ngi ñaanal sëñ Mountakha Mbacké Bassirou moom Serigne Touba, Yàlla ko fi Yàlla yàggal te saxal te guddalu fanam. Di sant nag suñu jëwriñ ji nga xam ne moom la ñuy tiitaroo, moom la ñuy bàkkoo, moom la ñuy demee ca làmb ja, moom la ñuy dem ca daara ja, moom la ñuy demee ca jàkka ji, muy Amdi Khady Fall. Yàlla na gudd fan te wér te yàgg. Ñun ñu ànd ak moom de, gàcce ngaalaama. Fu ñu taxaw de ni sëñ Amdi Fall lan yaakaar, sëñ Amdi Khady sunu sëriñ, daañu jox ñaari loxo ni yéen di seen waa ji jàmbaar la. Kon nag loolu ndokk bi ñu ko xamee, nañ góorgóorlu nag, fa mu teg tànkam ñu teg fa suñu tànk, ndax daa bëgg egg rek, bëgg ñu egg. Kon nag fa mu teg tànkam nan fa teg suñu tànk, ndax bu amee la muy am ñu mën caa mos. Neew na li ma nekke ñëpp laa ko yéene, li mos nag moo ko xam. Kon nag lam mos bëgg ñu ko mosal, nan góorgóorlu ba xam ko, mooy jëfi ndigal, mooy tere, aw ci ndigal sëriñ bi, tey jaamu Yàlla, tey liggéey, tey joxe addiya ak njël. Jërë ngeen jëf, wa salaam. Li nga xam ne moo ci des mooy gone yi rek laay dollee ñaax, di leen soññ, di soññ sama bopp, muy góor ñi ak jigéen ñi. Jërë ngeen jëf. Fu bis bi egg rek yéen a ko fi eggale. Ñu ngi ko tàmbalee ci Ablaye Thiam ma nga xam ne ma nga Italie, te saa su ne li nekk, saa su ne mu di ko soññ guddi, di ko soññ bëccëg. Di sant Isma mii ma toogal ak Amdi mii ak Baara Thiam mii nga xam ne moom lañ tuddee suñu waajur, ñu bokk benn baay, mu ànd ak rakkam ñëpp teew, ak Seex mii nga xam ne mooy Seex Thiam, moom Baye Saliou Thiam, moom Ndaang Mbow. Ñun ñëpp ñoo bokk benn baay, bokkan suñuy waajur yi nekkan fii, suñu waajur yu jigéen yi fii la nekkan ak suñu waajur yu góor yi doon liggéey Yàlla ba sa Borom jëlee leen fi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla na nu Yàlla taas seen barke, yokk seen i leer. Suñu ànd gii nga xam ne ànd nañ ko nag, Yàlla bu seytaane am yoon, Yàlla na sax dàkk. Lu ko bëgg a yàq, Yàlla na Yàlla dox suñu digganteeg loola. Fi ñu bëgg a àgg, Yàlla na nu fa Yàlla eggale. Yàlla na Yàlla musal ci ndogum àddina ak moom àllaaxira, musal nu nag ci noon bu nëbb ak noon bu feeñ. Àggale suñu yéene ba fi ñu bëgg a àgg ñu àgg fa. Di sant nag gone yi nga xam ne ñooy ñay xar yi, dañuy jëf te boole koog noppi, muy gone yi nga xam ne boo limee des da ngay juum. Sëriñ Mbay Sylla Khombole, kenn ku ne xam na ko, bokk ci gaa yu baax yi, doon wàlli woo xam ne fa tubaarikàlla, waajuram kenn ku ne xam na ko ci toolab maam Cheikh Ibra Fall bi. Sëñ Mbàkke, ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaanal ñëpp nag, di ñaanal taalibe yi, yal na Yàlla guddal seen fan. Ki nga xam ne nag moom lañ fi dese muy Baye Gàtt Fall, nan yaa aw fanam gudd. Moom la ñuy xoole Modou Lamine, moom la ñuy xoole Ismaïla Thiam, moom la ñuy xoole Abdou Ada. Ndax kon Baye Gàtt moom rek moom lañ fi dese. Ñu ngi lay sant yaak sa njaboot, di la gërëm, di la ñaanal ak njaboot. Yàlla na nga dund, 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 dund ban lay weer ak a weer ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall. Yàlla na nga fi yàgg te wér te am ak mucc, ndax sant nañ la bu baax, gërëm nañ la, bu la neex tëdd sa liggéey. Kon jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sant nag gone yi, ndax lu war a jëf rek gone yi jëf nañ ko. Yàlla na Yàlla yokk seen i wërsëg, yokk seen xam-xam, yokk seen ab liggéey, may leen xéewal gu ne gàññ, góor ñi ak jigéen ñi. Barke Sëñ Tuubaa, ñu ngi sant ñëpp.
Yàlla na nga xam ne sas na la, nga ñemeñ ko te téeñu ko te fas yéene ko yenu. Li tax ma wax sas na, dinaa ko leeral. Jataay bii tey li ko waral, suñ maam ya la woon. Noo fi suñ maam yi, yaa fi sa maam yi tey. Li ma bëgg a wax nag du gudd, waaye day gàtt, dama koy tënk, ci yow laa koy yen. Yow yaa yenu yen bi. Sa maam man lañ ko fayee. Sa maam Samba Antoine Gadiaga, man mii lañ ko fayee. Ruu daa dem, ruu dikk. Kenn mënut tee ma doon mag man. Man kenn mënut tee ma doon mag, ndax mag lañ ma fayee. Saa baay nee na keroog ba sa maam Masamba to nelawee, ca guddi ga laa juddu. Kon ruu daa dem, ruu ñëw. Keroog bañ koy ñaanal, maam Moussa Kam Sëñ Tuubaa moo dikk, saa baay jëli ko ca penc ma, ne ko doom jii dey yaa moom tur wi, waaye dama ko yéene saa mag muy Mut Lamin Caam. Moo ko dana am ñaari tur, kon dinaa ko tudde Mut Lamin Caam, waaye sama wàll Moussa Ka laa ko tudde. Kon tey man sa maam laa force, ndax sa maam lañ ma fayee. Ñu wëlbati ko jël Seex Gajaga mii ñuy tudd tey, ñu tudde ko sa wajur. Mu taxaw ci yow di xeex ak yow, di bëri yow ba taxaw taxaw li taay. Kon yow mi la Yàlla sas, yal na Yàlla dimbale nga mën a yeggal sas wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Sëñ Sylla, ñu ngi lay sant te di la siyaare bu baax. Ñu fi teew ñëpp, Baye Mbacke, ñu ngi sant ñëpp, gis nañ taxawaay bi, sant ñëpp rek. Jëf ju baax ju ne xam gi rek mooy pay ga. Xam nañ taxawaay ñëpp, xam nañ jëf ñëpp nag. Fii nag day barab boo xam ne nii, ni ko mag ñi waxee, barab bu yaakaaru la, barab bu ñaanukaay la, barab la boo xam ne nii barabu ñaanukaay la, barab la boo xam te boo xoolee ñi fi daje ñëpp ay mbokk lañ ak i taalibe. Ndax ni ko su lay waxee léegi, maam Isma ay mbokkam la àndaloon, ñu doon ay taalibeem, doon ay mbokkam. Sëñ Abdou it daana wax loolu lu bari si ay kàddoom, danaan wax: "Man de càmm, taalibe yi rek laa am, ñooy samay taalibe, ñooy samay mbokk, kon man ñoom laa am." Dañoo bokk bokk gi, wëlbatikuwaat bokkaat sëriñ bi. Moom it mu xam jëmbatoon, mu ñëw xam ko ba noppi teg si tànkam nag, am pas-pas akuk dogu pour taxawal ko. Ndax toll na ay jamono xëy na fii wéetoon na, wéetoon na lool. Moom da daan xëccu nag di ñëw di fi taxawal lii. Gënoon na fee wéet nag. Xam naa ne Baye Mbacke xam na si dara ak taalibe yi, ñenn si taalibe yi. Moom dong da daan ñëw, mbooloo mi daawul bari, mais mu takku rek jàpp, ndax wut Yàlla moo mel noonu. Waaye bul geesu, da ngay continuer rek di wut Yàlla. Boo demee nag ba am Yàlla, àdduna day wëlbatiku topp la. Defet ko nag da ngay am ñaar nag, du boobaa da ngay am Yàlla, am àdduna. Àdduna nag lu si ëpp bakkan la, waaye nag boo ko amee baax na, ndax moom moo la topp. Ndax bu la sa bakkan toppee, xëy na loolu moo baaxul. Yow boo toppee sa bakkan, loolu moo baaxul, waaye bu la sa bakkan toppee moom baax na, ndax bu la toppee rek yow yaa koy manipuler. Mu am pas-pas nag lool nag, taxaw si. Jafe woon na lool si ñëw gi, jafe woon na lool si déggante bi ak jokkalante bi, loolu yëpp jafe woon na. Mais teewul da daan taxaw nag, am pas-pas nag, akuk dëggu, akuk bëgg nag, topp ko ba lii tey am. Kon dafay mat nag ñu xam ne tey lu ñu am rek xëy na mag ñooñu ñoo ko fàggu. Ndax moom da daan wax ne ndaw loo gis mu yor lu baax, ne ko adoom ana mag mu la ko wutal, mu ne lu ndaw ñee leen ko fàggul. Kon dafay mel ni tey ñun ñii lu ñu am rek mag ñooñu ñoo ñu ko fàggul. Waaw, dafa mel ni garab gu ñu jëmbat rek, jëmbat nañ ba pare nag, léegi suuxat rek moo des. Kon ñun fi mu nekk nii ci suuxat lañ toll, dañoo war a takku bu dëgër nag, am pas-pas, am yéene, maanaam seen yéene ñoom ñun rek ñoo ko mën a mottali. Mottali bi mooy lii. Xëy na lii bëggoon nañ ko, waaye seen yéene mënu koo matale. Sëñ Seex Xaadim moom ko mas a wax, sos sottal sa borom defalu ko kenn, ndax nee na ñi sos ñëpp sottaluñu. Waaw, sof sofaat moo fi nekk, sof sofaat, ndax ñi sos ñëpp sottaluñu. Boo xoolee da nga naan maam Isma moo sosoon, mais sottalul. Sëñ Abdou ñëw nekk fi, sëñ Modou Lamine ñëw nekk sos ba fa mu mën a yem mu yem fa. Sëñ Abdou ñëw sof foofu, ñun tamit foofu la ñu tàmbalee rek di sof. Ëllëg tamit ñeneen ñoo fi nekk di sof. Waaw, ñeneen ñoo fi nekk di sof. Waaw, mais ñi sos ñëpp moom mënuñoo sottal, Yàlla moom deful ko kenn nag. Keneen noonu, keneen noonu, ñi sos ñëpp sottaluñu. Waaw, kon nan jàpp rek te xam ne lii sunu yëf la, ñoo ko moom, lu ñu bokk la. Ndax bu la Yàlla dimbalee ngay wut dara ba am ko, da nga koy téye. Ndax danaan wax ne ngóor ak wut mooy am, waaye ngóor ak amit mooy téye. Da ngay téye bu dëgër la nga am, dara bañ la see rëcc. Lii ñoo ko bokk, dañoo bokk bokk gi, bokkaat sëriñ bi. Kon lii suñu wàll la, suñu cër la. Da di nag mbooloo bu ñu àndee, donte na ñett la sax, waaye mën naa ne ñun ñi ñëpp ñun ñoo si bokk yem. Man bu ma taxawee, ñi si des rek laay taxawal, ñoom laay liggéeyal. Su lay mii bu taxawee, ñi si des ñoom lay liggéeyal. Keneen ku taxaw, ñoom ngay liggéeyal. Cheikh Thiam mais bu taxawee, ñi fi taxawul ñoom lay liggéeyal, ñoom lay doxal, ñoom lay liggéeyal. Kon loolu bu ñu ko jàppee noonu rek te xam ne kenn ku nekk lu fi waay def sa bopp rek nga koy defal, te keneen ko def day mel ne yow lay defal, ndax yow taw boo fi nekkoon tamit la mu fay def yow yaa ko war a def. Kon nga jàpp ne moom it yow lay defal. Kon buñ ko xamee noonu rek, kenn ku nekk fa ngay jàpp da ngay xëccu. Boo xëccoo rek fañ bëgg a yegg rek dinañ fa yegg. Waaw, nañ fexe ñu booloo rek, ndax booloo si la suñ borom, buñ booloo doon benn, yéene yi di benn, pas-pas yi di benn, bëgg yi di benn, lu ñu yóotu rek sa borom mën na see participer, ñoom jàppale ñu si. Ndax doo tëb tëb rek mu ñëw defal la yenn yi te amul benn sabab. Sabab bi mooy nañ booloo rek, àndandoo.
Bokk lu ñuy bëgg, bokk lu ñuy bañ, di jàpp ayib yi. Loolu buñ ko defee boole li ñu dox jëm ci sëriñ bi, luñ teg loxo rek sama borom mën nañu see jàppale. Waaw, ndax lépp ñoo ko bokk ba noppi. Waaw, kon ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, tey ñaanal ñëpp nag, di ñaan rek taxawaay yi yàlla na yàgg, yàlla na sax. Waaw, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, taxawaay bi rafet na, jàpp ji rafet na. Waaw, xam naa boo limee nag da ngay daal di mën, da ngay juum, waaye li ciy dollee ko rek mooy dafa am lu ñu dënmal si muy weer, te dafa am lu ñu si war muy ndigal li sëriñ bi joxe. Ajjuma bu jot sëñ Amdi mi day togg ay ndogu yu am solo yóbbul ko sëñ Muntaxa. Ndigal loolu da koy joxe weeru koor wu nekk, te loolu léegi mu agsi. Te it nañ am yéene, am pas-pas, waajal ko nam daan doxee mu doxee nu ko raw. Nañ daan doxee dañ koy fexe yokk ko, ndax yoon wi dafa moom taxaw benn place, baaxoowul taxaw tamit, baaxoowul arrière tamit. Yoon wi li mu baaxoo rek mooy dox jëm ca kanam. Waaw, nañ ko waajal rek te takku bu dëgër rek fas yéenee dox jëm sa kanam. Waaw, du ak man nag, waaye xëccu rek la, ndax sëriñ bi moo koy waxal boppam, sëriñ Amdi moo koy wax. Dafay wax ne ku xëccu rek ñu dimbali la, ku xëccu ñu dimbali la. Waaw, ku xëccu rek dinañ la dimbali. Te dafay wax ne kenn kuy jëf-jëfu mbooloo da ngay am añu mbooloo, waaye kenn kuy jëf-jëfu mbooloo fam ca toll du ak man, waaye dafa xëcc muy jëf-jëfu kenn nit ku ca bokk yow yaa ca bàyyi sa bopp. Loolu moom waxu sëriñ bi moom moo koy wax may dégg. Dafay waxaat ne man lii mooy sama bëgg. Ñu jàpp ne ndigalal sëriñ bi ñun moo war a doon suñu bëgg, moo war a doon it suñu yitte. Dafay wax ne man lii mooy sama bëgg, waaye jàppale ne bu ma amee li ma bëgg, yéen it ngeen am li yéen it ngeen am li ngeen bëgg. Kon dafay mel ni suñu bëgg dañ ko war a jël dëxañ ko ci bëggu sëriñ bi. Jàpp ne bu sëriñ bi amee li mu bëgg rek, ñu ne dañuy daal di mën a am liñ bëgg. Waaw, bu sëriñ bi amee li mu bëgg rek, ñu ne dinañ am liñ bëgg. Waaw, kon nañ xëccu te takku, du ak man, xëccu rek la. Buñ xëccoo rek fañ bëgg a yegg dinañ fa yegg, te buñ xëccoo sëriñ bi dinañu dimbali. Jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax, ñu sant ñëpp te gërëm seex jotul si tuuti rek.
Man ñetti kàddu rek laa ciy wax bu ma leen nuyoo ba noppi. Bi ci jiitu mooy di sant mbooloo mi fi teew, di la xam ne bis bii man jàpp naa ne man mii lañ koy defal, ndax li may wax nag moom ku teg téere bi ma teg ci sama loxo, sama bàyyi mujj moo mujj ci dëkk bi. Kon tey bu yëgee yëg-yëg bi ba àggee ci moom, maanaam lu muy sentir la fa mu nekk lool, ndax ku bëggan dëkk bi la. Ñu sant ci am ñëpp, moom moo fi mujj. Kon man bis bi maanaam comme ñor benn war na maa ñor ñaar. Lii isi isma wax naan bis bi cate woon na, am na at moo xam ne maag Baye Abdou Ada booba yow mi sax nekkoo fi, kër Baye Mbay Condo fa lañ doon toggaloo, 20 kilo ceeb lañ togg, ñu yónni ma kër ñag ma woote ji mënut a xaaj. Waaw, kër Baye Mbay Condo fa lañ doon togg. Ñaari baat yooyu laa doon sàddi. Meneen bi ci topp mooy Baye Souley mii, digganteem ak Cheikh Gadiaga mii. Barki dem xale bi toogoon fii yaay.
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.